يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع. تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.
Rek parce que dama am lu may encouragé.
لا إله إلا الله، لا إله ديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع.
Ñu ayca, ñu ngi jàkkaarloo kenn koo xam ne mën nañ ne tamit kilifa la ci waajuru ki nga xam ne moo di ko jigéen ki. Ban yëg-yëg nga am naqar ak tiis bi nga xam ne dal na sa kaw?
Non, métti rek, métti métti nii moom métti tam foo ko natt rek weesu na ko, parce que affaire bi daal kenn xamul lan la, parce que xale bi man tey jii si suba biig si guddi laay door a yëg ni xale baa ngi si gaal gi.
Yow mi nga xam ne mooy papa?
Non, maag papaam ñoo bokk a bàyyi. Papaam dafa tukki, mais biig si guddi bi ma ñibbee sama kër laay door a xam ni xale bi si gaal gi la bokk. Xale bi, xale yi lii buñ koy def du ñu yëgoo kenn, kenn du leen yëg, kenn du leen gis, ñoom ñëpp fay làqatu. Métti moom manul la weesu métti, mais nag ñu ngi sant sunu borom, parce que Yàlla moom lépp lu mu def rek moo gën. Yal na ko Yàlla xare àjjana mais moom.
Ñu gis genn kilifa goo xam ne mën naa ne ma ngi doon yëkkati kàddu yu am solo, mu ne lii mënta ñàkk, kon il faut que ngeen jëlaat seen jumtukaay yi nga xam ne mën naa ne xale yi dinañ mën dem si jàmm. Kàddu yooyu noonu mu ne loo xam ne jaaxal nañu bari, loolu loo ciy wax rek?
Non, kooku maamu xale bi la de, bi muy wax mu ngi naan la xol wax ji du neex, maanaam kon na xolam feese rek noonu lay waxee, parce que ku ñàkk sa xol fuddu, loolu rek la demee. Mais loolu moom ku ne xam na ni moom bu mitit ñëwee moom mitit ñëw na.
Lii di xew ci biir tefes bari na lool. Wax nañ ma ko léegi, nee nañ am na benn gaal goo xam ne mën naa ne dem na 20 jours mënuñ koo gis. Est-ce que jotul ñu arrêté ñi nga xam ne mën naa ne ñoo jël gaal di yóbbu ñi nga xam ne ñoo di xale yi, ñu dénoncé leen?
Waaw, xam nga tamit bu fekkee ni da ngay arrêté, day fekk ni yow yaay def, mais yow boo defulee ah gisoo kuy def doo mën a arrêté. Xam nga man moom defuma te gisuma kuy def. Sama doom bi muy dugg si lii man yëguma ko. Waaw, damay dégg rek si rumeur yi, gaal yi moom partout la ñuy tëmbe, foo xalaat fu am géej rek gaal yi ñu ngi fay tëmbe. Waaw, lii kañ Yàlla nañu sunu borom jàppale rek ba ndaw yi siy dem ñu am xelu toog, ñi koy ñiy programme dem beet ñu am xelu bàyyi. Loolu daal moom laa amoon si lu may wax.
Masawu, ban message rek ngay lancé gouvernement bu bees bi rek aussi?
Ah, gouvernement bu bees bi ñu jàppale ñu rek, jàppale sunuy ndaw, jàppale ñu ñun ñëpp jàpp, parce que boo jàppalee say ndaw rek jàppale nga si nga sa bopp. Waaw, ñu jàppale ñu rek. Jàppale bi nag mooy ah sunu géej gii nga xam ne ñun moom lañ yaakaar, ñun mool yi, ah ñu teg si ay sart yoo xam ne nii ñun mool yi nañ si daan gisee sunu bopp démb ak bërki démb, ah ba daawuñu xalaat dara, ah te dinañ gisee noonu si noonu sunu bopp. Jërëjëf.
Bu baax a baax.
Mu lay fay bu baax a baax a baax.
Ñu bokk ak yow li nga xam ne mën naa ne moo di naqar bi, nag ngeen dundee li nga xam ne mën naa ne dal na seen kaw?
Waaw, métti na moom, métti na ba fi métti yem quoi, ndax ñoo nekkandoo fii, ñoo bokk koñ, ñoo defandoo lépp daal. Waaw, mu doon jigéen ju baax si ñun. Mais dañoo demoon dimanche bi dem dawi kankurang, ñëw ba si guddi gi su lañ fekk nouvelle bi fii, mu doon lu diis quoi, bilaay lu daw yaram.
Nekk loo xam ne mën naa ne ndaw ñi mënuñ ñàkk ñu koy def. Tey jii bu amee message boo xam ne yaa ngi leen koy lancé, parce que mbëkk dafa nekk loo xam ne mën naa ne métti na lool.
Waaw, mbëkk dafa métti, mbëkk dafa métti trop, ndax fan yee rek am na gaal gu dem plus de un mois ngi nii kenn gisu leen. Waaw, ñiy tëgg gaal gi nag, ñiy tëgg gaal yi si boppam ñoo war a bàyyi li ñuy def quoi. Maanaam nit ki boo koy teg si condition, nga teg ko condition yu leer yu bien yoo xamante ne maanaam xelam dina dal quoi. Mais doo jël benn sagaru gaal yëpp si naaxu personne, ñu dem tey la doomu jàmbur foofu noonu, ñu ñëwaat toog lekk seen xaalis. Loolu dafa xaw a yomb quoi, dafa xaw a yomb torop torop. Waaw, man li ma leen wax rek, nañ koy teg fu leer, ndax ay bakken la ñuy yeb, yebuñu ay muus, yebuñu ay xar, ay nit njaay lañ yor, ay soutien de famille ñoo nekk si gaal yi. Billaahi, te kii dem nii moo doon jàppale yaayam fépp si lépp, bàyyi fi doom ju ndaw, doom ji presque est-ce que amul sax 2 ans, amul sax 2 ans, 2 at. Barki Yàlla, mu dem nii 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 rek, dafa métti de, billaahi, dafa métti torop.
Tey jii bu amee message boo xam ne yaa ngi koy lancé kii di gouvernement bu bees aussi.
Waaw, ma leen wax rek mooy Sénégal moom fii dëkk la quoi, dëkk la, mais Sénégal tamit boo gisee gars yi di nekk si gaal di dang-dang, Sénégal moo xaw a métti. Waaw, gars yi ñoo war a jàppale jeunesse bi si liggéey ak lépp. Loolu la, man loolu rek laay wax.
ديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع. ديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي.